Élection yi jàll moo dem ba ci fekk ay olof yu toog Ourossogui, mu ne: "Yéen olof yi laay waxal de", nii la ko waxee. "Su ngeen wateelut Amadou Ba, dinaa leen sanctionné." Ci nit koo xam da nga ne ab démocrate nga, ak démocratie fi mu teg droit de vote, amoo lenn looy convaincre say militant naa leen bu ngeen ko defut ma duma leen. Alors kooku lan moo nekk ci boppam? Muy deuxième, première, deuxième fois toog na fii ci plateau R Walfadjri, RFM, ne Anta Babacar Ngom, Serigne Mboup waruñoo bokk ci ay élection parce que kii dongab daara la, kii jaaykatu ginaar la. Loolu du stigmatisé. Ba ma tontu ko ne ko sa bàyyi Google xamu ko woon. Ah waaw, léegi gis nga yooyu dafa nekk yoo xam ne seeni jikko la ñoom. Buñ tiitee ci lañ jëm, buñ kontaanee ci lañ jëm. Loolu nag lenn rek koy waral mooy ñaaw jikko ak ñàkk xam-xam. Keroog boo xoolee, diglu naa ko bu baax bi muy def discours ci mitinu Farba Ngom bi. Baatu Fuuta wax na ko plus de 25 fois ci discours boo xam ne matul 10 minutes. Pël Fuuta, pël Fuuta, Fuutanke, Fuutanke, parce que amoon loo mën a génne lu dul discours xen ak discours bodde konte.
Waaw, mais tamit buñ gisee.
Comprendre nga? Te lenn képp moo nekk ci ginnaaw wax ci. Perte na législative, perte na leneen, perte na leneen. Jàpp na ne bu wootee ci ethnie ba mbokki pëlam yi mer, dinañ ko merle pour mu mën a nekk meeru Ourossogui. Aïssata Tall Sall dafa perte commune Podor. Waaw, daf ko perte. Ibrahima Sy ma nga fa, Racine Sy ma nga fa, moom mu ñëw perte, defe naa troisième la jël, perte commune bi. Xam na ne résultat législatif yi mu génne, su fekkee sukkandiku na ko ci élection rek, mbokkam yi bàyyi nañ, xaaral ma ñëw rek, duñ ko wateel. Mu bëgg xëy na jóg leen, jóg leen, mer leen, mer leen. Pour que bu ñu meree.
Mën ko.
Alors que léegi wootewul ay doon di compter de, alors que moom mu mën ci profito nekk meeru Podor. Omar Sarr ma ca topp, nga xam ne du pël waaye yoro du yoro, waaye ci pël yi la. Dafa perte Dagana plus de 20 ans. Plus de 20 ans mosu ko perte. Bi yoon perte na ko, élection yi pertoon na ko. Léegi lan la bëgg? Mooy làqatu ci coow li, parce que ci sud bi la bokk. Làqatu ci coow li, profito ci falo. Ablaye Seydou Sow moo moomoon Kaffrine, perte na ko. Làqatu ci coow li, profito ci falo. Modou Diagne Fada làqatu ci coow li, profito ci falo.